Mi ngoog mbokk yi, nuyuwaat nañ leen bu baax, dal leen jàmm seen chaîne digitale Rufisque Sénégal Télévision. Nañ ko dooree boobu ak léegi ci suba, gis ngeen image yi nga xam ne dugalal nañ leen ko, daal leen ñuy wan fii nga xam ne mooy si tribunal bi nekk si Tëngéej, daal di jàkkaarloo li nga xam mooy inspection bi. Li nga xam ne moom lañ fi gisagum ci suba, gis ngeen takk der niñ taxawee cat ba cat ngir mën a barricade li nga xam ni daal di wër tribunal bi ngir côté kaaraange si résultat yi nga xam ni jàpp nañ ni ki tey la ñu waxoon si lay génn. Gannaaw tamit ba nga xam ne équipe bu RSTV daal na fi ñëwoon na ni ki démb, ñu ne àllarba la résultat yi génn. Waaye démb si ngoon dañoo nemmeeku ñenn si ay homme politique ak seen ay nit daal di génn fësal seen bopp, ku si nekk fëgg sa dënn, jàpp ni gagné nga li nga xam ne mooy élection yi. Loolee waral ba xam naa moo tax ñu daal di changé tactile, daal di ne fexe pour jéem a résultat yi si génne si la mu gaaw. Ndax gis nañ tam ay activiste ak ku si nekk tamit def say vidéo di xamle ne résultat yi Tëngéej ci war na génn, naam mënuñoo supporter li nga xam ne tamit mooy dëkk yëpp yi nekk Sénégal, ku si nekk daal di xam sa maire. Waaye Tëngéej mu mel ni ba léegi mënaguñoo xam seen maire ba tey, ndax lan moo ko lal, ndax njub la wala daa am lu ñuy waaje wala déet. Loolee lépp dina ak Rufisque Sénégal Télévision. Jamono ji nag ñi ngi di dox jëmale si préfecture bu Rufisque. Ci préfecture gis ngeen tali bi ci suba bàyyi woon na li nga xam ne mooy oto yi di circuler, waaye jamono ji li nga xam ne gis nañ ko mooy yoon bu ñu barricadé buntu préfecture, daal di koy barré jamono ji ñuy wax ak yéen. Image yaa ngoogu di ko wane instant bi benn commerce, benn ot ki trafic amul ci yoon bi jógee préfecture daal di jàll dem si fi nga xam ne mooy foofee sa tribunal. Li nga xam ne tamit moom la ñu gis mooy auto commerce rek jamono ji ñooy jàll di dem. Oto yi nga xam ne tey jii commerce la ñuy def, ñoom rek la ñu bàyyi ñu jàll. Waaye gis ngeen tamit mbedd boo romb di nga gis takk der yi daal di taxaw temm ñoom tamit ngir wàllum kaaraange, ngir bañ li nga xam ne démb si heure bi amoon na fi, maanaam yenn si ay leader sañuy nit daal di ñëw assiégé mairie ville, war ne di laaj ci caabi ji. Loolu tamit gis nañ ko fi, waaye tamit xam naa loolee bokk na si li ñuy bañ. Ñu gisandoo ko, image yi wane ko, takk der yi gis na leen, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw si koñ boo romb. Waaye fee tamit yoon bi jëm sa côté préfecture tamit gis ngeen barrage yaa ngoogu ñu daal di koy baaree jamono ji ñuy wax ak yéen. Il fait presque 18 heures passé na, il fait actuellement 18 heures 20, 18 heures 17, waaye gis ngeen ba heure bi dara wàccagul. Te si suba tamit amoon nañ ay info yu ñu xamal ne li nga xam ne tamit mooy résultat yi dina yéex, ndaxte bureau de vote yi dafa bëri, centre yi dafa bëri, compte bi day xaw a metti. Am nañ sax ay sources yu xam ne na askan wi daal di jóg taxaw temm ngir fa waajal li nga xam ne mooy seen ay résultat, ndaxte li nga xam ne mooy yenn bureau de vote yoo xam ne jàpp nañ ne dañu koy annulé, ndax si info yi ñu sukkandiku ñoom dañoo xam le ne loolee résultat daana ko jamono ji bokk na heure ba ñuy voté mu daal di jàll minuit passé. Mais loolu yëpp ay wax yoo xam ne daana ko wéragul jamono ji. Waaye lu si mënti am tam ñoo ko gisandoo préfecture, gis ngeen auto police ak ñoom ñëpp ak ñu fi taxaw, barricade nañu yoon bi, oto bu ñëw dañ lay dévier ngir fësal information yi, fësal résultat yi nga xam ne askanu Tëngéej mi ngi koy wane. Gis ngeen auto police yi ñi ngi taxaw fépp si yoon bi, fépp tamit foo romb gis ngeen takk der yi mi ngoog daal. Li laal lañ fi mën a jëlee gum si jamono ji fii si préfecture ak tribunal bi nga xam ne jamono ji ñi nga xam ni ñooy mandataires yi ak candidat yi ak ñi yor wàllu élection bi fii si Tëngéej ña ngay tëju boobu ak léegi di defal seen certification. Waaye tamit si beneen côté bi ñu ngi nemmee ko tamit si réseaux sociaux yi ak leneen lu nouvelle, candidat bu si nekk tab yaa ngi def say publication, jàpp ne yaa gañ. Waaye loolee li koy firndeel rek du yàgg dara ak li nga xam ne mooy résultat yi bàyyeekoo ci tribunal. Mi ngoog loolu la ñu indiloon si wàllum xibaar. Way leen di taaxirlu ak RSTV, nañu indilaat yeneen xibaar yu wér te wóor. Fii rek lay xewee RSTV. Jërë ngeen jëf.